Appel dañuy déggante, mais daal su ma commencé di gis kii rek, sama xel dafay day dañ ci moom. Léegi nag ma doon laajte ba xam c'est normal wala.
May laajte, yow ñaata at nga am?
24 ans.
24 ans nga am.
Mhm. Waaw.
24 minus 8, bi ngay am 16 ans nga nekk ak safar bi.
Waaw, exactement.
Ok, lan moo leen teree sëy?
Genre si man la, si man maa nekkoon problème bi, vu que sama papa dafa bëggoon ma voyager, genre yooyu, loolu moo ñu tere woon sëy, mais waxoon tere woon sëy, mais waxoon fi
Waa léegi dama lay laaj exactement ban raison moo tax sëyagu leen, raison bi dëgg-dëgg lan moo tax sëyu leen?
Waa ya. Dama waroon voyager, loolu moo tax.
Fan nga waroon a voyager?
À l'extérieur.
Loolu kañ la woon? Bi ngeen nekkee ba moom ñaata at?
Presque ba mu am 6 ans yooyu noonu.
Si diggante 6 ans yooyu, lu leen tere woon a sëy?
Parce que man dama doon jàng en fait, loolu moo tax.
Ok, léegi bi nga demee bi nga bëggee dem voyage à l'extérieur sottiwul, ba tey fii may waxee, lu leen tere sëy?
Instant yi moom dara, juste man dama ko joxoon télé parce que daf ma wóoru à 100 % que ba xam amul bi muy fa ba léegi, parce que su ma gisee kee sama xel dafay nekk si moom aussi.
Ñoom ñaar ñëpp ngay laalanteel wala laalante woo ci ak kenn?
Laal laalantew ma ci ak kenn.
Ok.
Mhm.
Ki ngay gis saa su ne da nga koo xemem, vierge day xemem, te xemem bi gën a bon vierge moo koy def. Yow ki ngay liggéeyal ndooral, apparence am moo la neex, peut-être parfum yi muy laal, peut-être ni muy sañse, peut-être ni muy waxee yow dalay apaiser, nga xemem ko. Bu génnee jeex na, kooku noboo ko, da nga ko xemem. Moo tax bu teewee nga xalaat ko, bu teewul fàtte nga ko, da nga ko xemem. Jigéen day xemem, te vierge bu xemem moo gën a bon nag. Moom dalay xemem, xamul fu neex ci yow, moom dalay xemem rek. Xemem lu naturel la ci doomu aadama. Mën nga dem ziyaara ji sëriñ sax, sa sëriñ yaa nga bëgg ko loolu, xemem sëñ bi te fekk sa sëriñ la. Day am xemem, xemem, xemem rek la. Mën nga bëgganteeg nit sérieusement, bëggante bu sincère, benn bis ñëw rek nga xemem ko ci dara. Action bu ndaw mooy xew rek nga xemem ko. Mooy waral xarit ak xarit di laalante te wallaay nekkuñu.
Man
Xemem dafa garaaw.
Mais man tant que maa ngi koy gis dama koy nopp, genre il est plus parlant financièrement moom.
Xemem nga ko def. Keneen ki nag, longévité bi ngeen def yéen ñaar en tant que góor ak jigéen, foofu mbëggee lang fa, miine lang fa, teraangang fa. Aminata Dramé, commentaire yi ngeen di épingle day tax duma gis commentaire, day taxaw suma kanami ordinateur bi. Bind leen rek mu jàll, ngeen ma bàyyi ma may lire commentaire yi, dafa bokk ci suma live. Gis nga daf koy téye. Yéen bind leen rek mu dem. Man di lire commentaire yi dafa bokk ci man, daf may inspiré, may gën a wax. Man damay lire di wax, am na ñoo xam ne mënuñoo yéeg, bind la ñuy def. Su ma bind yi rawee rek damay géey ci live bi. Man ni may waxee laay liiree. Bu kenn épinglé jaru ko, bind leen mu dem rek. Jërë ngeen jëf nag, seen itte rek a tax ak seen baax, mais daf may yàqal. Donc safar bi nga amal 8 ans, 8 ans yi du ma ne yàgg na, du ma ne yàggul, parce que ku am 16 ans dugg ci relation nga am 8 ans laalante woo, vraiment xam nga li nga bëgg. Mooy ne yow say ambition yaa ngi koy teg ci ordre. Da nga nekkoon nag moom ngeen bëggante, mu doon yëfi xale, nga jàng ba pare nga bëgg a dem extérieur jàngiwaat. Gis nga juumoo de, 8 ans yi pour man c'est bon. Lu tax jamono bii ñu toll?
Balaa ngay sëy ak góor, war ngaa jàng ba pare, liggéey ba am ci loo jàpp door a sëy, ndax góor ñi seetuñ kóllëre, yoruñ kenn. Kon sa 8 ans yi, man mën naa la comprendre, mën naa la comprendre, nangul naa la ko yi tamit, parce que dama la déglu nga ne dama doon jàng, nga pare nga ne dama bëgg a dem extérieur, mooy ne yaa ngi doon seet lu yóbbu sa jàng ca kanam, mën a gut a sotti ci nga door a sëy. Léegi nag ma ñëw ci question bi la taxoon a yéeg. Ki nga bokkal liggéeyukaay, danga koo xemem, nobuloo ko, ndax jigéen du nob bu la boo teewee mu kontaan, boo fàddoo mu dem, loolu du nobel. Këlee nga yàggal nag, bu fekkee amoo dara lu la naqari ci moom, te yow gis nga ne jàng nga, tukki ba nga bëggoon mënul sotti, yow bëgg nga sëy, man li ma lay conseil, nga dem sëy ki nga defal 8 ans. Loolu laa lay conseil.
D'accord, merci beaucoup.
Jërëjëf. Eva Nandite, yow mënoo bàyyi su ma taalee live bi nga mel ni bi kër gi war a naan nga dem tuur ko lii.
Sëñ bi Eva en direct live. Petit na baraada.
Yow nga xam ne kër gi foofu dafa am ay nante, ñun dañuy nettali lii, nettali avec preuve la. Vidéo bi ci boppam leen la jël. Yaa ngi tapote ba tuur baraada bi. Léegi kër gi lu ñuy naan? Daba naar, daba naar, daba naar. Eva tuur na baraada bi. Eva, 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 tuur nga ataaya bi nii. Eva, sa diggante Yàlla, live bi nga topp di tapote ba tuur ataaya pël bi. Baax na, ay xale yu torox rek ngeen.
Allo.
Allo.
Cheikh bi, ziar naa la.
Delloo ziar, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Macha Allah.
Cheikh bi, xam nga lu mu laaj ndax transfert d'énergie mën na nekk ci
Li ngay wax man dégguma la de, madame. Da nga jege micro bi ba ëpp wala dara, mënuma laa dégg.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Cheikh bi, waaw, non, ma ne damay laaj ndax transfert d'énergie mën na am ci rapport sexuel oral, maanaam ji góor buy sax sa aw, est-ce que mën ngeen transféré ay énergie yéen ñaar?
Madame, doo pousse micro bi tuuti rek, nga baal ma, ma dégg.
Ay waay, baax na, yaa ngi may dégg?
Waa, defal ndànk rek, doo duma la coupé, yaa ngi fi man, teeyal tuuti rek. Madame, soril micro bi rek wax bul non, t'inquiète, tey dama neex deret, yow ma ñibbi naa. Waaw, tey dama neex deret, def ko ndànk-ndànk, nga sori micro bi nga wax ma dégg.
Macha Allah. Tabarakallah. Waa, léegi yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi dégg.
Baax.
Bébé, waaw, wuy mën na nga def nag.
Waaw, maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Waa, su ma ne sidaata ngi bëgg na Kokola birmisin baabari ngata so dema jonga yëgula jigéen xoroma ca gan estatil doom, loo may wax?
Te jàmm ji dafa yokk sax bi ma la jotee. Doom mbaras.
Très bien, léegi ñëwal nga ne.
Alors dama bëggoon xam ndax transfert d'énergie mën na am ci rapport sexuel oral, maanaam ngay def sexe oral ak góor, est-ce que mën ngeen transférante ay énergie par rapport ak bu ngeen di def rapport sexuel normal sans protection? Ak tamit même question bi pour rapport sexuel protégé, est-ce que transfert d'énergie mën na fa am réellement?
Waaw, mën na nekk, ndaxte doom aadama bu xasee ba connecté wu sentimentalement rek, énergie am day génn. Le fait que ngeen di fóonante mën na la wàll énergie bu mën a nekk ci moom. Le fait que nga koy maccal mën na la wàll énergie bi nekk ci moom, mais boo ko fóonut, maccoo ko, mënut la ko wàll. Loolu am na ñu ko wax. Ñeneen ñi ñu ne bu seen yaram yi simmeekoo, yëree doxut fa, ngeen akolaatante, mën ngeen a wàllante énergie. Loolu it am na ñu ko wax.
Waaye dama lay wax li gën a garaaw.
Mhm.
Mbëggeel rek mën nga cee wàllante nit énergie te fekk gisante wu leen, tegante wu leen bët, fóonante wu leen, defu leen oral ni physical sex. Bëggante kese mu wàlle la énergie.
Ah bon? Ah bon?
Mën nga xëy kontaan lool, jot sa far bi muy paa bu tojotoo bu ñàkk jom rek, naqaril sa deret ba sa énergie bu négatif ñëw ci journée bi yëpp. C'est possible. Lu léeg-léeg boroom xam-xam yee ko wax, lii man maa la ko wax. Man ma ne waxuma la fóonante, waxuma la raayante, waxuma la kattante, waxuma loolu yëpp. Bëgg naa la, maa la raw rek, nit mën na la caa wàllu énergie bu bon.
Mhm.
Nga am connexion ak Cheikh Ahmed Cissé rek te du sa far, du sa dara, mu ñëw laay fam ne yuggu yuggaara rek, boppam bu rëy, mu mel ni dof bu dof, mën na la wàll énergie bu négatif. C'est vrai possible, mën na nekk. Te léegi-léegi ma ñëw wàll gaay énergie bu négatif, dem tëddi nelaw, dara safuma.
D'accord, d'accord. D'accord, waaw, mais ma ca baxal benn bu ndaw rek balaa may génn.
Déedéet, du ma la génne ne bul yàq suma der tey, damaa neex deret, ñëwal defal lu la saf.
Léegi comme wàllante énergie bi. Ah, ay waay, eh di ama tubaarikàlla, macha Allah.
Dama neex deret. Waaw, tey damaa neex deret tey, jàmm rek ngeen dem tey moom, amul yuuxu, amul xaste, amul dara, ndànk ndànk, tempo tempo.
Oh, c'est super, macha Allah. Alors léegi, à part transfert d'énergie, mais est-ce que vol d'énergie mën na fa nekk? Parce que comme ni nga koy waxee si souvent, dafa am ñoo xam ne dañoo mal intentionné, dañuy dugg ci yow juste pour sàcc sa vidéo, comme on dit. Léegi tamit ci yi ma la wax noonu, est-ce que sàcc vidéo tamit mën na ci ne? Est-ce que même degré lay doon par rapport ak bu dee direct ci touch bi, surtout rapport sexuel?
Sa français yi dafa bëri, madame, xaw ma loo wax. Man dégguma français na su caaxaan passé li nga wax dafa bëri français trop.
Alors waa dëgg la, damay fàtte Gambien la, dëgg la. Non, dama bëgg a wax mais est-ce que nit ki mën na sàcc sa biddéew tamit ni nga koy ngeen di transféré noonu? Est-ce que ci li ma laaj doon sànq, sàcc biddéew mën na ci nekk?
Waaw, mën na nekk, mais sàcc biddiw yombul. Sàcc biddiw,
D'accord.
boroom xam-xam moo ko mën te daf koy préparer pour sàcc biddiw. Sénégal dañoo mën a yombal lu jafe. Xam nga lu baax lu am mooy boroom biddiw bu ndaw sul sa biddiw, mais sàcc biddiw yombul.
Mhm,
Xam-xam yooyu sa amatul. Dama juum ci wax ji, bareetul laa bëgg a wax.
mhm,
Ma ne amatul, am na ba tamit, dafa bareetul. Sàcc biddiw yombul.
mhm,
Lu leer la. Gis nga nag, su ma tontoo ci xam-xam li may wax, kenn du ko weddi. Sàcc biddiw, waaw, am na, mais yombul de, madame.
mhm,
Li am mooy nga jaxasoo koo waruta jaxasool, mu sul la. Li am mooy ñu teg la gàllankoor, jafe-jafe yi bari sa kaw. Li am mooy sa rawxaan sell, nga njaalo, tilim bi yàqal la. Mais sàcc biddiw yombul, ndax benn faaw nga gëstu ba xam nit ki biddiwam, xam ban heure nga koy jàpp, xam ban sarax nga ko war a génneel, préparel ko képp nit ki nangu biddiwam.
mhm.
Te far bi ngay doxaan, mu lay doxaan, kooku amul joti biddiw. Benn ñaareel ba, déglu ma bu baax attentivement. Nit mën na dem ci sëriñ, mu defal ko cangat bu garaaw, mu sangoo ko cangat gi pour mu dox dëgg. Dafay jël sa biddiw yow, jël biddiw yi Masamba, dalay romb TikTok rek doxaan la, nga dem uyu ju ko, nga dem rek sa gàllankoor ñëw. Du moom moo sàcc biddiw bi, mais saafara ba mu sangoo moo xacc sa biddiw, mais moom defut ko intentionnellement. Dafay xew ci jigéen, jigéen boo xam ne di nga dem wër benn paa, mu jox la benn saafara nga sangoo ko, nii la la góor ñi di ñëwalee, mais koo pare daraam du baax. Am na bet maanaam man na gis nga bu ma déparé nii mën naa teeree foo xam ne sax du ma neex. Léegi ma dellowaat suma bopp. Yenn saay du ñàkk, déglu leen ma nante ma nag, yenn saay du ñàkk nga nekk woykat, ñu sang la bayre, góor goo jëflanteel mbiram yàqu. Loolu mën na am, c'est possible. Mais yow di nga siw, nit ñi neen la tudd. Bien vrai que déglukati woy yi dëgg dinañ xam ne mënoo woy, mais yow di nga dem. Mais góor gu jaxasoo yow àddunaam yàqu. Yenn saay ñu sang la bayre, nga dugg ci série yii, doo jouer gat, Lu nit ñi xam, puudar nga fay nekk ak wane tuun. Di nga siw, di nga am tur, ku sëy ak yow mbiram yàqu. Vice versa la. Waaye xam sa biddiw, sàcc ko yombul. Ñaar yi moo am. Nga dajeek koo xam ne waroo dajeek moom, daf lay yàqal, nga yàqule, muy benn. Ñaareel ba, nga doon nit ku sell, njaalo yàqule. Am na koo xam ne bu ko góor tiimee, àddunaam lu bari day yàqu. Am na koo xam ne bu njaaloo, même bu sanguwut farata, ci lay gën a am wërsëg. Dafa am ci nit. Waxum ba tey njaaloo baaxul, dafa xaraam. Mais dama ne am na ñoo xam ne bu ñu njaaloo jee nii, même laaloo leen, sperme bu leen xasee takk, billaahi ci gàllankoor la ñuy nekk. Même daf la doon maccal ak ngeen di fo. Am na ñoo xam ne bu góor ubbee seen taati ba teg ci bët, problème bu bari am na. Waaye am na ñoo xam ne buñ demoon njaaloo ji nii, duñ sangu farat, dañuy soluwaat dem. Mais ci yoon bi, balaa ñuy yegg amaat xaalis. Loolu yëpp dafa am. Moo tax problème mu biddiw war naa cee ñëw live spécial, xamal leen kenn ku ci nekk. Man bu ngeen ma dégloon benn 2 heures dina ku ne di nga xam sa biddiw lan la, lan mooy saraxam, lan moo ca war, lan moo ci warul, nan nga war a demee, nan nga warta demee. Parce que nit boo xamee sa sarax, xam sa biddiw, xam sa rawxaan, jàpp sa diine, da ngay dund ci àddina ci jàmm, da ngay dem yowmal xiyam àjjana. Parce que tey nit mën na baax lool, mu am rawxaan bu bon, mu bëgg a julli, rawxaan bi bañ na du julli te du dem julli. Day fàtte wala mu nelaw wala mu dem ba war a julli, mu toog ci kawam, mu diis gann. Day am ci nit, nit koo xam ne da koy métti. Lan moo la métti? Li ma mënta julli. Nit koo xam ne da koy métti, rab bi di ko jugloo nii, lu sérieux laay wax de, jug mu jug di dem solu di uyu ju góor, dem bañ tëddee ko mu toog di jooy. Dafa am lu am laay wax. Léegi nag, pour tontu la, sàcc biddiw am na, mais yombul, yombul. Fii mu nekk nii, biddiwu diw boo ko bëggoon a sàcc pour jël réew mi, non, ay sëriñ yu bari ñooy def lu nekk pour nga rocc biddiw bi ci moom. Am na sax transformation. Transformation mooy lan? Ñu rey la baatin mystiquement, li nekkoon ci yow ñu jël ko yóbbu ko ci keneen. Day am. Am na tajalliyaat, Yàlla moo koy def, mu jël benn biddiwi kenn yóbbu ko ci keneen ci dogalu Yàlla. Loolu it day am. Yàlla mooy tëjjali. Cheikh Ahmed Cissé, li nekk ci moom, mu toog xam-xam bi di ko ñëwal, muy wax, ku woote mu tontu la, lam la wax dëgg la. Yàlla day jël siru boobu, rocc ko, ne ko yuréet ci man, jël ko sotti ko ci mbës. Li nekkoon ci man la ma doon def la mbës di def, mooy waral xew xeewi. Kii xew tey, suba kële xewi. Yàlla mooy indi kenn defalee ko noonu. Donc lii yëpp dafa am. Mais problème mu biddiw daal, li ma ciy digal jigéen ñi nga xam ne den naan non, dañoo nangu suma biddiw, nangu suma biddiw, loolu amul. Da ngay dem sëriñ defal la saafara, nga tëdd ak xale bu jigéen. Léegi nag bépp gàllankoor bu nekkoon ci yow mooy dal xale bu jigéen bi, bépp wërsëg dem ci yow. Mooy waral tey nga gis ne, mooy waral nga gis ne nit dina ñëw, nit dina ñëw, du am lu bari. Ngeen di daje hôtel, mu lay may 100 000, di la may 50 000. Caga ju ndaw ji Dakar xam neen li may wax. Di la may 100 000, 50 000, nga toog rek dootoo ko mën a jot, mu lay may million ba dootoo ko gisati. Biddiwam day naaw. Parce que imaginal 10 xale yu jigéen, 10 xale yu baax yu am biddiw, am potentiel, nga tëdd ak ñoom, ku ne nga rocc ci moom dara, boo ko dajalee da ngay am dara. Te loolu am na koo xam ne Sénégal loolu la fi nekkee woon. Mën na ñëw dóor la benn 10 millions parce que xam na ne yaa ngi am potentiel. Bis bu la tëddee benn yoon pare nga ci, moom mooy dem, yow nga wàcc. 10 millions yam la may doo ci def lu bari. Te ñu ci bari Dakar mën a maye xaalis, dañuy gën a dem, ña ñuy may di gën a wàcc. Loolu dafa am. Miin neen Dakar, xam neen bu baax lu ñuy wax. Am na garabu jigéen bu baax, doo ko def sa awra de, déedéet, danga koy booleeg lekk-lekk ko. Lu muy def? Ku dul tooy, boo ko naanee da ngay tooy ba foog ne da nga saw. Ku dul am mbégte sooy tëdd ak góor, da ngay am mbégte ba foog ne yow wéroo. Te li ci gën a neex nag, góor gu dugal foofu noonu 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 noonu, day mel ni ñappantaan la, dootu la mën a bàyyi. Yow miñ xarafal munoo am mbégte, jëndal neex buri ak tooy buri, pour jigéen képp la. Ci ban numéro? 77 372 96 96. Foo mën a nekk ci àddina, garab gi Sénégal rek la am, fa ngay commandé.
Jigéen nga, jigéen bu dee sëy day laabir yërëmi gone ko jàppalu ay mu jàppalu yiw ajjanaay këram.
Waaw, mu ngi noonu. Suñ la xarafale munoo daanu, nga am problème mu tooy, wala nga bëgg sa jëkkër daal bu dóoree du la bàyyi, safle neexle, da ngay woote ci numéro bi jënd, dina baax. Bu ngeen ko defee du ngeen ko rëccu de. Bu ngeen wootee mu jeex rek, def leen seen commande te bàyyi ko noonu. Yéen ñi nga xam ne nag yéen a ngi seetaan live bi, te am lu ngeen war a wax lu bari, mais buggu leen a yéeg ci kaw wax ko ñu dagg leen wala leneen. Gis ngeen numéro bii bu Amérique bii ngeen di gis, ci ngeen di bind message ne man dama bëgg session privée, maanaam yow ak man rek ñu wax, kenn bu mu ko dégg, nga wax ma sa xalaat. Numéro bii ngay dugal, soo ko dugalee man dinaa la wuyu, waxtaan ak yow, te kenn du la dégg, kenn du la gis. Ku mënta am fay nag, ñëwal ci live bi wax ci. Dégg ngeen?
Dadi.
Oui.
Man saison privée lay laal de.
Ragaluma loolu.
Ba envoyé ma fu ñuy fayee.
Bindal ma ko message comme maa ngi live nii. Bindal ma message
Sama ndawtal bi ma dajale woon pour xew mi nag.
Ndeysa fomm na, mais xam nga Yàlla rek a tax ngay def te man nga ko yéene woon, te maa ngi nii am naa wéef.
Jeex na, jox ma numéro bi.
Incha Allah dinaa la ko yónnee léegi nii, yónnee naa la ko, ñëw na. Bu ko defee ne bu ma paree danga may bindal sa tur ak sa sant, ma enregistré ko, jël suma temps woo la, mais suma session privée àddina la.
Jeex na, maa ngi ñëw ñu cons.
Ba ma toog ak yow ba benn bennoo la ko. Laa ilaha illa.
Bindal ma comme la somme bi.
Bindal naa la ko Bébé, bindal naa la ko.
Allez, bisous Dadi, yaay sama nouveau papa nag. Yaa may adopté par force.
Billaahi boo ko defee dëgg am papa ju baax yow, bu ko kafee de, yii kenn du ko kafee de.
Jeex na, yow la jow rek lay topp.
Jeex na. Yéen ñiy woote, insisté leen de, ba ñu maa jël kenn. Appel yi ñooy bari, diggante bi may teg publicité rek 200 quelques appel la. Baal leen ma rek woote, ba ñu maa jël kenn. Maa ngi gis ñu may bind jël ma, bu ma coupé, coupé ma, coupé wu ma kenn. Dama def numéro bi pour ñu woote, aw ma benn intérêt coupé kenn. Ngeen baal ma àkk nag te xam ne yéen a ma bëgg, yéen jigéen ñi. Yéen a ma bëgg, yéenay woote fii, benn góor woote wu fi. Ngeen comprendre ma te jéggal ma, xam ne ignoré wu ma kenn. Góor rek laa ignoré te maa tey, maa tey. Allo.
Salaam.
Waaleykum salaam, na nga def?
Maa ngi fi, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ay yow, dama laa bëgg, sama jëkkër bëgg la. Xam naa moom sama kaa bi te mu dégg ko fii.
Ndeysaan, su la neexee nga laal session privée, kenn du la dégg. Bu la neexee nga laal ko, bu waxee nga ne ko du man.
Ah, man kay xala xam na moom, ndeysaan, oustaz la. Mu nekk jour bi xale bu jigéen bi duggee woon ne gëmatul diine bi ba nga wax ak waxtaan ak moom.
Waa.
Depuis jour boobu noonu nag loolu doon seetaan, mais nee na yow ba nee na léegi xam nga man souvent daf may gis ma lay nekk di la seetaan. Mu ne ma sa sëriñ, mu ne ma bu mu la seetaanee jour boobu, mu ne ma sa sëriñ bu man saaga rek la mën ak waxi yàqu, léegi am na xam-xam.
Mais ki mënta tooñ yow.
Depuis jour boobu nag la day ñëw bu gisee dara si yow rek mu ñëw ak jour bi nga naan kooku noonu dafa wooroon, xam nga mës naa ko def, ma woor tàgguwuma ko. Mu ñëw, mu ne ma lii man ko damaa woor jour boobu, mu ne ma yaa ngi gis sa sëriñ bi sax waxoon na ko jour boobu noonu.
Ñoom lu leen arrangé ñu ne am naa xam-xam.
Léegi daal yow la def référence. Merci.
Lu leen arrangé wul ñu ne dafa réew.
Avant nag su ma lay déglu xam ne ki nga xam ne saaga rek lay wax ak waxi yàqu, nga xëy nekk di ko déglu. Wante mooy loolu léegi nag moo tax moo waral kaa bi nag moom.
Waaw.
Mooy kaa bi moo tax moo woo la.
Waaw.
Man daal damaa njëkkoon am copain avant mooy takk. Maanaam bu ma nekkee xel ma amee ay 13 ans yooyu noonu laa commencé woon farantu. Léegi nag mu dajeeg benn waay bu baax nag, bëgganteeg moom yooyu noonu, ñu nekk ay at, maanaam mu màggaale ak kooku daal, ñu nekk nekk nekk.
Baal ma tuuti ma tontu benn commentaire balaa mu may rëcc, baal ma tuuti.
Mu xamal ma yu bari. Daal.
Yow mi wax ne yaa xam xelu sénégalais dëgg, xam sénégalais seen xel yi, moo tax ma jógee Gàmbi ñëw dugg seen biir, ñi xam ma, bëgg ma, def ma sëriñ, ma am ci teraanga, dem ci Amérique, war a dellusiwaat nekkaat ci ñoom. Te sénégalais bu muusul, sénégalais moo lay jëriñoo. Man na bëtuwuma nitu intérêt la, maanaam man sénégalais li ma sekk ak ñoom mooy dëgg, ñoom ñëpp xam neen ma. Donc sénégalais la Yàlla bindee ñaari choix nga am: da ngay am fayda nekk ci sa bopp, wala nga ñàkk fayda nekk ci seen bopp ñoom. Man nekkuma ci kenn.
Duma numéro 2 wu kenn, topp ma ci ginnaaw kenn. Lii moom leer na, sa commentaire daf ma neex, moo tax ma wax loolu. Fatou Kiné Nandite, baal ma, bu leen di épingler commentaire. Su ngeen ko épingler, man du ma mën a gis commentaire, daf may rëcc. Te commentaire yi ci live bi la bokk. Bi ma ko waxee, xam naa yaa nga demoon uti far, dangaa lamb. Wàcceel sa épinglé bi, bu leen épinglé, bàyyi leen ma may lire commentaire yi, da cee bokk. Am na ñoo xam ne dañuy wax lu intéressant, am ñuy laajte question, am ñuy defante. Xam ne defante dafa bokk ci man. Waaw, may leen ma loolu, bu kenn épinglé. Mais nag gàcce ngalaama, yéen a ngi may dimbale bu baax di ci jàppale. Ba pare yéen joxuma leen woon ndigal, man leen vidéo bu ngeen romb bind leen fa àndalaa buri mooy garab gu baax. Am na ñoo xam ne gisuma ngeen sonnal nit ñi seen vidéo. Lan la lu leen dal? Live bu ngeen dem bind leen àndalaa buri garab gu baax. Fu ngeen dem vidéo bu ngeen gis commentaire loolu, muy YouTube, muy Facebook, fu ne ndigal li. Waaye yéen da ngeen ko déggul wala dégg ngeen ko? Dabanaar, baal ma, mbaa yuuxuma sa noppi.
Man kay sama noppi léegi mu fat.
Maa ngi jégalu, nii laay wooyee Dabanaar, dama bëgg mu dégg ma. Jégalu.
Dama naar nag tax na nag comme ni nga koy woowee.
Nii boo ko wooyee nii du dégg de. Boo ko wooyee, xam nga moom France la nekk, maa ngi Amérique, dama koy bëgg a yuuxu pour su ko Donald Trump déggee Pour su ko Donald Trump déggee wax ko Macron, Macron wax Dabanaar ne maa ngi koy woo, moo tax ma koy yuuxu.
Baax na ma eggale. Ah, ba mu déggee ko foofu. Jottali ko. Moo tax de ko léegi wuy si la.
Léegi nga ne lu waral kaa bi?
Waa léegi nag moom suma jëkkër, man ak moom dañoo bëggante, mais mënuñu composante daal. Moom maanaam moom dafa ay effet dund bu yàgg boobu noonu, te man nag comme xale laa, may bëgg ñuy dund amour yooyu noonu, te man mooy loolu, man nekkuma, man du man kese la am comme jabar. Te moom nag dund bu yàgg boobu noonu la bëgg, te man may bëgg ñuy dund mbëggeel, di dund suñu amour, di dund, di waxtaan tout le temps, muy am sama temps. Maanaam man loolu rek laa soxla ci moom, affection bi, wax yu neex, romantique yooyu noonu. Mais moom daal yooyu noonu yëpp su ma ko waxee ay fan mu def ko, après mu bàyyiwaat ko, tàmm ko, te yooyu day andi problème sama diggante ak moom. Léegi nag dem na nag, léegi nag ba léegi dama ko sax soof. Léegi su ma ko naan ay defal li laa bëgg ñuy def li, day bañ. Moom lu mu bëgg rek loolu lay def. Te moom suñu amee problème nii, moom su fekkee moom mooy fautif bi, du ko nangu. Moom du ba du leen man maa tooñ, day xam ne moom moo tooñ, du ko nangu. Yow daal man daal may toog mer ba sonn, ma jooy ba sonn, du ma sax damay jooy, du ma sax nax. Su ma sonnee ma ñëw neexalaat ko, nekkaat ci jàmm. Su ma tooñaatee mu nekkee waat noonu. Te dem na léegi lijjantee du ma sax. Parce que maanaam dafa jàpp ne nii li may dund ni ay caprice la wala yooyu noonu, fekk xam ne man maanaam noonu laa bëgg ñuy dundee. Te moom nag moom gis naa ni loolu da kay sonal, munu ko jéem na moom tamit ba sonn, mais xawma dama kaa bëgg def, xawma da koo mënut.
Léegi luy question bi?
Waa question mooy nan laa def moom fekk si ma bëgg le.
Non, mënul nekk. Loolu nature am la, nit ak nature am, mënoo ci dara. Yow yaay adapté ci sa situation bi, parce que boo ci mënoon dara doo mer ñëwaat neexal, meraat ñëwaat neexal, meraat ñëwaat neexal. Yow yaay adapté ci situation bi, xam ne sa jëkkër nii la mel. Mbégte mi nga doon xaar ci moom nga wuti ko ci film, say xarit, sa doom, sa bopp, sa liggéey, ci jàng, ci leneen. Ngeen bokk sëy bi, da ngeen incompatible, maanaam compatible leen. Yow nii nga mel, melul noonu. Moom old fashion la, yow new fashion nga, mënta dem. Amul lu ma lay digal luy sa situation lu mooy yow nga adopté ci situation bi, loolu ngay dund.
Ah, baax na, metti na de.
Jërëjëf. Massa.
Ndax man moom ay.
Déet massa, bul jàmbatu ci ñun, dañoo sonn, wàccal. Adoptel ci situation bi, chéri, dégg nga? Dee leen wut ko jonge, dee leen wut ko jonge, jonge ci la bokk kat. Baax na. Allo.
Bonsoir. Waa Papu, woote naa ba sonn.
Baal ma ak bébé, massa.
Papa, yow tamit nag su ma wootee doo jël.
Baal ma, jël naa, dama ko yéex a gis.
Xam nga yow, man dama am les 2 minutes de Khadija. Yow chaque jour man danga maa war a jox sama 2 minutes yu ma moom.
Loolu force la. Kañ ban ñaata minute bu live bi demee nga koy soxla?
Nga xool 30 minutes après, c'est bon.
D'accord, léegi bu 30 minutes jotee damay fay connexion bi, jël la yow kenn.
Waa papa souris. Ma papa nga sañse.
Dëgg la.
Non papa.
Oui.
Papa, seen papa yi dañoo ñaaw, man sama papa dafa rafet.
Dëgg la, yaa bëgg sa papa nag.
Waaw.
Lii rafet la nii.
Papa, da nga boo nag, wax dëgg fa neex Yàlla.
Dëgg.
Waaw papa, kon da nga doon gume yow, bëgg gume bu mënoo ko woon teel a wax, ñu jéem a xool nuñ ko réglé wee réglé situation.
Non, Gume jamais, gume wu ma, dama ko bàyyi nante ma dem suma gume. Lu tax may gume te xale yi nekk fi yëpp? C'est que àdduna yaa ci ëpp tata. Gis nga bu lislaam noonu paase leen ñeent, tey ma takk 50 jabar.
Baadu.
Non, yow sa baay du gume.
Acca bandi, dama la bëgg sama xol.
Dëgg la yow.
Est-ce que duñ ko lëtëri comme que xale yi dañ la bëgg, dañ koy lëtëri daal, ñu jéem a xool ku génn daal, ma jox ko affaire yi, teg ko sama loxo, ma gérer ko.
Am na band yoo xam ne bu ñuy loterie duñ bind seen tur ta bu paree ñooy moom. Xam naa li ma la wax, yemal palaasu doom rek, doom bu ma tànnal.
Ah papa, kay Man dama tey dama indi sama problème.
Oui bébé. Ah.
Ok, comme que keroog yaa ne ma amul bëgg na la, mais xamoo noo koy dundee.
Waaw.
Conseil ba sonn, ma ñàkk jom, topp sama rythme bopp. Léegi man damaa bëgg coalition ñun xale yi mbëggeel buggul nga ñuy ubbil ligne bi, des fois ñuy way ay Aram sam-sam, nga ñuy tegal ay Mickey. Sunu laay fu bopp daal, wala ñun ñu am sunu une heure de temps pour xale yi ñuy ñëw di wax lu ñu nakari ci live bi.
Waaw. Waaw, loolu tam idée la, comme ma delluwaat xale ak yéen, neexal leen, yeetal leen ba ngeen tëdd.
Waa.
Waaw.
Waa.
Dëgg la.
Boobu la. Après nga ñuy tegal ay Aram sam-sam, nga jëndal ñu ay tablette. Après nga ñuy neexal.
Waaw, loolu idée la.
Comme kontaan léegi kon ma way Aram sam-sam ba pare, après ma soogee waay.
Waa. Bismillah, waa.
Léegi may aw waale de.
Waa, acca, nu may awoo?
Aram sam sam, Aram sam sam, guli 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 guli, ram sam sam, Arabi Arabi, guli guli. Ah papa, doo way yow tamit.
Non, man damay laajte, jërëjëf, damay laajte lan laay awu, man waxaguma lu may awu.
Waaw, yow tamit dangay way Aram sam sam comme man nu ma koy woyee.
Ah waaw, mais xam nga mokkalaguma, xanaa ma topp sa ginnaaw.
Léegi kaay ma wax la, da dama lay may tey ba nga jàng ba lundi.
Waaw.
Léegi lundi su ma wootee waa fekk yow jàng nga ba pare, incha Allah.
Waaw.
Après ñu way ndoo Aram sam sam man ak yow.
Waaw, amul problème. Man tam dama lay jox benn nga répété waale ko. Soo ñëwee lundi yow itam moom ngay jàng.
Ban nga may jox? Ban la?
Suma
Jox ma.
yaay mooy suma ndaanaan. Sa baat bi nag danga koy yëkkal di ko gësam noonu, noonu nga koy defee. Suma baay mooy suma ndaanaan.
Papa, papa, papa.
Bi ngay Bi ngay répété lundi nga ñëw, billaay bi ngay répété.
Papa.
Yow répété bi non.
Papa bi dafa diis, wàññi ko.
Répété bi ma répété Aram sam-sam, lundi ñu dajee fii incha Allah.
Papa bi dafa diis, wàññi ko.
Aram sam-sam moo gën a diis parce que man mag bu dem ba am 50 ans nga may delloo Aram sam-sam. Yow it répété bi ma répété bale du may sa papa, yow réewoo. Répété bi ma répété bi lundi ñu dajee fii. Wéyal, def ko ni ma ko defee, ñëwal waxal ma dégg. Waxal. Ah, dem nga.
Way Aram sam wala ma jooy.
Non, bi ma wéy nii, bi ma wéy nii léegi wéy ko, wax ko.
Demuma. Waa papa, léegi yow yaa njëkk a way ba pare parce que man maa njëkk a wax yow nga way Aram sam sam, man maa njëkk a wax.
Non, bi ma la répété loo, wéyal rek ma dégg, yow répété rek.
Papa déedéet. Lundi laa la wax tëdd, man tamit dinaa dem jàng ko balaa lundi.
Li ma acapella ni moom ngay jàng, moom ngay tari leen di de.
Waa léegi kay, waaye yow yaa njëkk a way Aram sam sam ba pare de.
Te ñaari baat la, suma yaay mooy suma ndaanaan, suma papa mooy suma ndaanaan, lii rek ngay wéy. Mais ni ma ko wéyee nga koy wéyee, fa ma yëkkatee fa ngay wéyee.
Dama koy way. Waaw, man daal bu ma wootee lundi incha Allah, sama numéro bi épinglé ko ma, su ma wootee danga ma war a jël parce que man maay dama war a am 2 minutes te Khadija si live bi.
Dëgg la, loolu force la.
Bëgguma problème, ok.
Incha Allah, merci bébé, ciao ciao.
Ciao ciao, bisous. Waa papa, am na lu des.
Bisous. Lan?
Sunu live bi, tablette yi, bu ko fàtte. Bu ko fàtte.
Incha Allah. Incha Allah, waaw.
Allez.
Bisous. Ñaanal leen ma xolu muñ.
You see a sheep? Where?
Dañuy mike.
Behind the chair?
Dañuy mike.
Ha! There.
Dañuy mike de. Nekk ni mike daal laay teg. Gaalee ñu mike.
You're watching Disney Junior on YouTube.
Waaw. Ñu immature mike moo fi am. Suma njaboot gi dafa am ñoo xam ne amuñ far, nobante wuñ, ñoom laay bégal. Ci live bi la ñu bokk, respecté leen célibataires yi. Kaay leen ñu fo xale leen papi immature ku ko am da nga immature, ñëw leen ñu mike. Merci mes bébés, mes amours, yéen a moom loolu. Papa bu neex rek ngeen am ku leen bëgg. Allo? Allo?
Allô, oui.
Aha.
Ça va, papa?
Ça va bien, bébé.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm.
Tu me manques.
Ah bébé, man tam tu me manques.
Moi, 16 ans laa am.
Déedéet, bàyyil français bi. Yow mënoo làkkee nii français di ma ko làkk, man mi nga xam ne saa yu ma làkkee français Victor Hugo jug tapoter live bi. Su ñëwal ci wolof bi moo gën a sedd bébé. Bul insister ci français bi, s'il te plaît.
16 ans laa am, 16 ans.
Waaw, 16 at nga am, waaw.
Waaw, d'accord, 16 ans laa am.
Waaw.
Mais man en tout temps suma xel day nekk ci ay laalante yooyu. May tooy rek. Te man damay julli. Après dama doon laajte, damay sangu wala suma tooyee ni dama war a sangu bala maa julli wala?
Déedéet, tooy doo ci julli, doo ci sangu. Daanu ngay sangu, waaw.
D'accord.
Jërëjëf.
Ok, merci.
Bye.
Bisous.
Healthy music for a child's heart, body, and mind.
Aram Sam.
Aram Sam Sam on the award-winning CD Action Fun Dance by The Learning Station.
Arms up high, reach for the sky. Let's sing and move along to the silly, silly Ram Sam song. Oh, Ram Sam Sam, oh, Ram Sam Sam, gooly, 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 Ram Sam Sam. Oh, Ram Sam Sam, oh, Ram Sam Sam, gooly, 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 Ram Sam Sam. Oh, Ravi, oh, Ravi, gooly, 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 Ram Sam Sam. Oh, Ravi, oh, Ravi, gooly, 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 Sam. Up high, reach for the sky. If you want to be a Ramsam master, you've got to go a little faster. Oh, Ram Sam Sam, oh, Ram Sam Sam, gooly, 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 Ram Sam Sam. Oh, Ram Sam Sam, oh, Ram Sam Sam, gooly, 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 Ram Sam Sam. Oh, Ravi, oh, Ravi, gooly, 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 Ram Sam Sam. Oh, Ravi, oh, Ravi, gooly, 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 Ram Sam Sam. Arms up high, reach for the sky.
Jërë ngeen jëf, Aram Sam-Sam la woon. Xale yi dinañ ma def loolu ne xam ngeen ne tey laay door a xam Aram Sam-Sam. Pour man wolof la. Xale yi liñ may def loo ñëwagul. Bis dina ñëw ñu ne ma jooyal. Kon ngeen xam ne maa mën a jooy. Dinaa jooy ba ngeen daw. Bu ma def nii tey dama kontaan. Fayal beneen téléphone bi nga ñëw wax ak man nice.
Allo.
Bu ma def nii yow tam bugguma ñaari téléphone. Xam nga man dama am ADHD, bruit bu ndaw day indi suma rab. Su ko defee ñi may xas naan ma da nga bëri jikko, te man tey dama ñëwee kontaan.
Waa, fay naa téléphone bi.
Jërëjëf. Dimbale ma rek, xoolal tey, dimbale ma rek ma sàmm benn jikko pour la première fois bu ma dikkale. May ma loolu.
May naa la ko.
Jërëjëf.
Man dama amoon problème.
Ban problème?
Sama jëkkër, man dama nekk xale ñu marié récemment. Moom à chaque fois day bëgg di séq ak man matin, midi ak soir. Te man dama déggoon ci benn kii nii live bu am ko doon def, mu ne loolu mën na tax ba yow mën nga yàqu et tout ça. Ma wax ko ko après moom mu ne man su ma ko joxul dana ko dem jëli ci keneen. Mais laaj nag léegi man nan laa war a def, parce que ainsi bi man xale bu ndaw laa, 20 ans laay doog a am nii. Bëgguma am benn problème sama sëy, mais aussi bëgguma yàq sama àdduna ci lu neex góor. Loolu de la woon ma la laaj nag ne man dama ko war a bàyyi, dama war a céder ci lu muy def, du am conséquence ci man, wala dama war a xool beneen solution bu ma def, parce que ins bi jaaxle naa trop, aw ma kenn ku ma ko wax, ku ma laaj, ku ma war a jox conseil. Ma ne woon xaaral ma woo la.
Gis nga live yi ngay dem, muy suma bos muy bu keneen. Bul fa copier coller, dégg rek dem appliquer, du demee noonu. Li nga dégg da ngay xool ndax méngoo na ak sa sëy nga def ko, bu méngoowut nga bàyyi. Yow yaa dédiqué ne da ngay sëy. Mais sa jëkkër bu la tëddeewul ku muy tëddee?
Mais à chaque jour, chaque jour, chaque jour, te bu koy def moom daal du sonn, day bëgg saa yu liyee bu noppaloo tuuti rek après mu nekkaat si. À chaque fois damay war a liggéey ji sax duma mën a sa concentré wu ndax damay sonn.
Ok, suma question mooy bu la tëddeewul ku muy tëddee, loolu laa la laaj mais tontu woo ko.
Du tëddee kenn xëy su ma tëddeewul.
Wàccal ci suuf te dem mu tëddee la. Yaa sëyi woon. Allo? Wàccal tuuti comme amoo réseau. Allo?
Asalaamaaleykum cheikh bi.
Waaleykum salaam. Waaw.
Ziyaar naa la, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Waa sànq cheikh bi, dama laa dégg sànq nga wax dof bu dof, dof bu dof nu muy mel?
Ni man.
Mais yow noo mel?
Xam nga man léeg-léeg nga ne dafa réew, léeg-léeg dafa am xam-xam, léeg-léeg dafa bëri ji, kenn xamul nu ma mel parce que dof yi bi ñu dajaloo maa ci gën a dof.
Ah, kon man dof bu dof laa, loolu rek laa bëggoon xam. Merci waay.
Merci.
Bye bye.
Bye. Bàyyi naa la ak Yàlla, Yàlla ñu Yàlla àtte. Allo?
Allo.
Oui.
Cheikh bi, guddal fan.
Jërëjëf, amin.
Billahi wallahi, ni ngay bëggaleen xolu nit ñi, yal na la Yàlla fayee noonu.
Amin.
Yow ku la xamul rek boo lay jugé. Billahi instant bi de dama feebar de, waaye maa ngi reetaan rek mais di ko feebarut.
Da ngay wér incha allah.
Incha allah, ok, merci beaucoup.
Jërëjëf. Ndeysaan, Yàlla na nga wér. Yàlla na Yàlla fayal ma sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Asalaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Waaw, na nga def?
Maa ngi fi, ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax a baax.
Waa chef bi, man daa am benn question bu la bëggoon posé.
Bismillah.
En fait man dama bëgg julli mais duma mën a julli. Léegi nag loolu daf sonal te damay bëgg tellement que damay bëgg julli, daf may sonal lool. Tijaan laa, moom laa bëgg a doon sax, loolu laay wax, ndax baatu tijaan laa moom dafa xaw a diis, moo tax ma déggoon na keroog ngay wax ci ay jigéen teel a jël affaire yooyu werd. Léegi yooyu yëpp nag mu am solo trop. Léegi moo taxoon tey ma woote, bëggoon la ci laaj nan laay def.
Baatu Tijaan laa diisul, Tijaan nga, mais da nga jëlagul wir de, mais Tijaan nga, wuyul Tijaan. Ñàkk julli bi nag moom du dara.
Tijaan nga ngay wuyoo Tijaan, danga jëlagul weer.
Maa ngi lay wàccee tontu la madame. Wàcceel ci suuf. Tijaan nga, del wuyoo Tijaan nga. Baatu Tijaan diis, jullit a ko gën a diis. Te yow yaa ngi woote woon ne jullit nga. Ñàkk jullit gi nag du dara lu mooy xamadi ak ñeme Yàlla rek. Bu la leeroon ne suba ngay dee, da ngay dajeeg Yàlla, doo fi nekk naan damay bëgg a julli daf may të. Yàlla dalaa may wér, may la temps nga sàggan naagu topp sa bakkan. Képp amut leneen, amul nii gauche nii droite, amul rafetal ko, amul ñaawal ko. Waaye bu la leeroon ne tey boo julliwut gayee dee, billaahi di nga jóg julli ji. Xamadi la rek. Waaw, waaye maa ngi lay fàttali ne Yàlla du moroom, lislaam du caaxaan. Te boo julliwul di nga def lu ëpp julli. Live bii nga nar a toog rek di nga fi def 2 heures de temps pour man maa déglu seetaan ma. Boole kooku reetaan bay doxataka tàppateeg lu ne nga dugg ci. Julli 5 minutes la, man 2 heures de temps laa fi toog te da ngay toog. Ni nga def ba dugg ci appel bi, coono ga nga ca daj, appel yi di coupé nga insister ba jot ma, jullee ko gën a yomb. Xamadi képp la jàpp. Leneen lu ci des nag, demal jëli wir de Tijaan. Dina la motiver, dina la sawarloo, dina leeral sa xol. Demal nga jëli ko, demal ba Tiwaawoon nga jàpp ba sell ñu jox la wirde, ngay góorgóorlu, dina baax incha allah. Yal na Yàlla jubal la te jubal ma. Ñun ñi dul julli yëpp, Yàlla xiir ñi ci julli. Feebar bi du yow kenn, dangaa yéeg di ko wax rek, mais du yow kenn.
Borom àndalaa lay woo.
Borom àndalaa buri ñëw na. Lan mooy àndalaa buri? Garab yi góor la boo xam ne boo ko naanee sa taxawal bi day dëgër, day dëgër këcc, doo gaaw a daanu, amul effet secondaire te du la lor. Ban numéro nga mën a amee àndalaa buri bu authentique? Gambie 59 35 25, Sénégal 77 285 38 38, Amérique 929 867 8643. Àndalaa buri mooy wéttali góor bi ko mën a dimbale te du ko lor. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Allo papa.
Maa ngi lay déglu.
Man papa, dafa amoon benn affaire bu ma jaaxaloon, ma ni naa la woo laaj la ko.
Ban affaire la?
Yaa ngi dafa am benn xale bu góor bu ma nekkal, bu ma nekkaloon sax lay wax, mais mu nekk nit ku baax koo xam ne homme marié la, mu nekk ku ma bëgg, ku ma respecté, ku ma fonk, ku ma teg sama place. Depuis que mu judd ba léegi sama àdduna nit bu ma bëggee comme ni ma bëggee, parce que man amoon naa jëkkër ba divorcé, amoon naa jëkkër ba divorcé, am naa ci aussi benn doom, mais kii daf ma bëgg tellement ba gëm. Sama problème nag mooy du moom, mais problème bi man la, parce que man maa nekk nit boo xam ne en fait mënuma sax comprendre sama bopp, parce que mënuma bëgg kenn en fait, man mënuma nopp kenn. Ak mën nañu nekk benn temps bu yàgg yàgg yàgg, xam nga, mën nañuy déggante, gisante, toog waxtaan, kafoo, reetaan et tout ça, mais duma la mën a nopp. Xaw ma lan la, man je comprends ban sax xaw ma lan moo tax loolu noonu. Léegi damay dem ba benn instant, parce que kii bëggeelam ci man, man sax mënuma comprendre ban façon bëgg la ma kii bëgg nii, parce que xaw ma daal, mais daf ma bëgg tellement que dama sax jaaxle, billaay wallaay. Après ci laa dem ba xam ne kii nii bëgg bi ma bëgg ëpp na, te man forcé naa sama bopp ba sonn pour bëgg ko, parce que ni mu mel, ay comportement mu nekk nit bu responsable, xam nga, nit bu ñeme njaboot, donte ni xale la, parce que amul matalagul, xale la daal. Damay bañ a jukki mu may xàmmee, mais responsabilité bi mu am moom, dama am envie bëgg ko, xam nga, am yéene bëgg ko, mais barki Alxuraan mënuma sax comprendre lan moo tax man ba léegi mënuma ko bëgg. Te même du moom kese de, depuis divorce ak léegi génn naa fi ak ay nit ñu bari, mais mënuma bëgg kenn kenn kenn. Dañuy nekk, xam nga, am na ko xam ne def naa ak moom 2 ans.
Te billaahi mënuma ko bëgg. Dama mujjee dem ba xam ni bu ma ko teewee chaque jour, mbëggeelam di gën di yokk moi, bu yàggee dafay nekk àq ci man. Bëgguma boobu noonu, mais préféré ma mu dem. Kii nii yàgg naa ko xam nag moom, mais dañ daan def bu commencé génn rek, après ma arrêté relation bi. Xam nga ñu déggante, mais du tax ñu génn. Après du bu kii kay quelque temps mu avoué waat ay sentiment am. Damay am envie bëgg ko, am yéene bëgg ko torop torop torop. Dama koy forcer sama bopp, mais après laa dem ba comprendre que ni mbëggeel kenn du ko forcer, kenn du ko forcer. Billahi, après ci laa ko woowee nag, ma ne ko relation bi dafa yem. Mënuma ko wax ne ko dama la nobul moo tax ma ne la relation bi dafa yem, mënuma ko wax. Après dama ko ut benn lay rek, ma teg ko ci loxo, ma ne ko relation bi dafa yem. Après mu ne ma waa d'accord. Bi mu coupé, woo sama yaay, woo sama xarit yi, ku ne mu woo.
Madame.
Oui.
Léegi baax na, déglu ma ma wax. Li ngay wax foog naa mat na, li ngay répété dafa bari. Dégg naa message bi. Léegi may ma man ma wax la.
D'accord.
Yàgg naa leen a wax ne bu ngeen génnee ci relation da ngeen di faju ba wér. Yow da ngaa fajuwul, wéruloo. Relation bi nga nekkoon danga fa amut lu la neex.
Maanaam.
Ni nga fa génnee dafa métti, daf la jàpp. Kaay ma wax la dara, gis nga boo nekkee nit ku dëggu, mën a bëgg, boo bëggee joxe lépp, buñ la gaañee dafay métti. Yow boo amee problème mu confiance, boo ragalee, xam nga góor mën na la, mën nga nekk ak góor di sëy, mu traumatiser la ba sa fit bi dem, ba da ngay gis góor gu baax mu leer la ne baax na, waaye da nga ragal a dugg. Da ngay dem ba ñàkk confiance ci sa bopp. Psychologiquement yow wéragoo, émotionnellement wéroo, te sénégalais,
En fait en fait
gambien du xam ne wérul. Gis nga tas li tax mu metti, wallahi du góor gi nga doon séer rek ngeen tas. Yaakaar gi nga amoon, engagement bi nga defoon ci moom, jàpp bi nga ko jàppoon, bàyyi say mbokk, bàyyi sa kër, bàyyi sa environnement, dem sëyi ngir Yàlla. Yaakaar googu tas dalay jàpp. Bu la jàppee nag, mën nga gis góor, sa xel mi day xam ne kii ku baax la, mais xol bi du nangu, sentiment bi du nangu, psychologie bi du ko accepter. Ba góor gi rëcc la nga rëccu. Ndax kala gaañ, jikko yam la wonoon ba nga dugg ci loolu la la kii wante këlee gaañ na la. Action bi day répété di répété di répété, da ngay dem ba ñu ne la rab la. Wallahi Sénégal ñi ñuy wax ne rabaleen jàpp du rab. Rab am na waaw, gëm naa ko waaw, mais psychologie moo gën a diis rab. Naqar bu chronique ci xol la muy def ci sa xel mi moo ëpp doole rab. Lu Yàlla bind doomi adama ci gën a fort, moo ci ëpp doole. Dara mënta contrôler doomu adama. Yaay sàggan ba la la ëpp doole contrôler la, wala sàgganoo nga contrôler ko. Sida day nekk ci nit, bu nit ki di jël garab moo koy contrôler. Diabète day nekk ci nit, boo koy contrôler yaa koy contrôler. Tension, doomu adama lépp la mën a contrôler. Même taw day war a ñëw, doomu adama bëggul mu taw, du taw. Taw day am nii, ñàkk taw, doomu adama soxla taw, indi taw. Doomu adama am na capacité boobu. Donc yow li la dal du li nga ko foog, du dara lu mooy ne sa sëy bu njëkk bi nga tas moo la sonnal te fajiwoo, wéroo. Mooy waral may wax jigéen ñi tas ne gis nga numéro bi nga woote nii, boo ci amoon session privée ak man benn yoon, ñaari yoon, nga fay ma jël la privé, dinaa la faj yow ba nga xam sa feebar lan la, nga wér, te du mat 3 weer, 4 weer nga dem sëy, te duma la jox saafara nga sangu, duma la takkaloo téere, seetaluma la, nga ne ma ne la ñuy waxtaan psychologiquement, ma décanter situation bi ci nu mu gën a gaawee nga dem sëy. Dara jotu la, amoo rab, nit nga, da nga gaañu.
Papa, xam nga la moo jaaxal, xam nga la moo en fait.
Li ma doon wax yaa ngi koy déglu wala dégluwoo ko?
Mooy du question Sëy, bien sûr, dégg naa la bu baax a baax.
Ok.
Bu baax, mais dama la bëgg.
Xam nga psychologie mooy def nii nga def nii.
Comme ça
Maa ngi wax pareeguma. Yow li nga waroon a tontu jàpp nga ko bu yàgg nga pare. Yow li nga tontu, li nga bëgg a tontu, yow loolu nga bëgg man ma déglu, mais pas man li ma doon pour nga dégg ko étudier ci loolu.
Non,
Bi may wax man diiran bi may wax, yow kal nga sa tontu ba pare. Loolu problème psychologie benn mu ngi noonu.
bien sûr, déglu naa la bu baax a baax a baax a baax papa.
Non, waxuma déglu woo ma de. Xaaral ma répété li ma wax, dama ne waxuma déglu ma, dama ne benn ci problème psychologie yi li nga dëggal yow mooy li may wax yépp.
Leer. Mhm, mhm.
Bi may pare, yow li nga bëgg a tontu, yow loolu rek nga jàpp. Bi ma pare nga ne xam nga li ma jaaxal, maanaam yow sa xel mi fa mu emoon fa la continuer. Loolu sa problème la, te pour yow dafa normal et c'est pas normal. Wax da nga koy déglu, boo ko dégloo faa mu def effet, mais sa bopp nga doon déglu ci li may wax. Moo tax ma pare rek yow nga continuer, mais ñëwoo ci li ma wax. Benn point mu ngi nii.
Wax nga dëgg papa, maa ngi jégalu.
Non, bul jéggalu, dama lay won sa problème, wan la ne man ñaari session rek bu ma la ko téye woon nga dem sëy.
Ma
Da nga am problème psychologie, maanaam ci faj laa nekk ne ñii seetaanale ñu ngi jàngale, ñu ngi jëriñu. Yow sax xam nga ne li ma la wax dëgg la, parce que bi may wax sa bopp nga doon déglu. Bi nga paree yow da ngay continuer, mais li may wax sa yoon nekku ci.
vraiment.
Moo tax ma arrêté la, nga xam ne oh, ndeke lii njuumte la. Léegi nag lii moo tax sa far yi di dem, lii moo tax góor yi di dem, parce que dañuy wax ak yow ngay déglu kala tooñoon, kala naqaroon, la nga dundoon bam affaire yi soof ko mu dem.
Non, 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 du loolu de. En fait, c'est que man problème mooy, xam nga, bu nekkoon que ni sax déception bi dama ko jëlee ci bi may marié wu du graaw, mais jëlee ma ko foofu noonu parce que mariage bi ma duggoon, en fait mariage su famille la quoi.
Maanaam déception bi avant mariage bi la.
Nekkoon. Non, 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 non. Maanaam bi ma dugg ci sëy bi dugguma ci woon parcours parce que une famille la woon, famille demi.
Maanaam noboo ñu puus la sa jëkkër nga dem sëy ak moom te bëggoo ko.
Très bien, très bien, très bien. Ma dem sëy ak kooku noonu te nëbbu ma ko.
Ok.
Après ma dund fa ay at yu bari, ay at yu kii. Def naa fa ay quelque temps, xam nga. Après ma divorce ak kooku, ci laa amee benn doom bu jigéen, xam nga. Après mais foofu noonu laa commencé.
Madame, sa question jeex na. Lii live la, mayal keneen ñëw. Yow li nga bëgg a wax yëpp soo ko fi waxee, fayal privé nga ñëw ñu waxtaan. Li nga bëgg a wax yëpp xaju fi.
Waa waa.
Léegi wax nga tontu na, da ngay tëb yow, keneen day ñëw ci suuf. Acca, xar ma wàccee la ci biti. Très bien, wàccal keneen ñëw. Gis ngeen, damay wax ak yéen jigéen ñi tas, yéen jeeg ji tas, ñetti problème ngeen di am. Daf leen di leer ne parewu leen pour nekk ci relation, ngeen ubbi seen téléphone yi, góor ñi di leen doxaan, ku woote sa morom woote, ngeen di wax ak àdduna yépp. Da ngeen feebar, ngeen bugg ku leen faj. Kàddu yi maanaam niñ leen du toon apprécier, ngeen bëgg ku leen koy apprécier. Seen feebar yépp ngeen di sippi góor ñi, nobbu leen ci kenn, parewu leen a nekk ak kenn. Loolu àq la, yéen a ngi tardeel doomu adama di ko utiliser pour sa propre faj. Da ngay faju ba foog ne wér nga, nga dugg ci doomeeraam mu ñaf sa xoon ba nga tëddee benn boor. Moo tax sëy bu ngeen tas, bu ngeen duggatee mu tasaat, parce que da ngeen di utiliser góor pour faju. Du noonu. Am na jeeg joo xam ne seen jëkkër day dee, seen jëkkër fase leen wala ñu tas, dañuy koo leen woo pour doxaan. Boo leen laajee numéro ñu yónnee la, nga woot allo, ça va, man pareeguma sëy. Pareegoo sëy, looy nekkee ci téléphone di làng? Pareegoo sëy, doo concentré ci li nga pare. Pareegoo, yow foo nekkoon, gisuma la, man daal góor nangam. Da ngay duul, buggoo lu mooy ku la faj ngay utiliser nit. Yàlla dafa màndu, kenn du utiliser doomu aadama pour yow te doo ko gis. Muy benn façon ngi jeeg. Ñaareel ba, dafay gaañu di nàcc ci koo xam ne gaañut la. C'est pas normal, loolu du justice. Góor dalay gaañ nga nàcc ci góor boo xam ne defut la dara. Jeeg jàng koy def te du justice. Loolu mooy lan? Nit ki toroxal la, nga am góor gu baax, wóolu woo ko, di ko teg ay dil, di ko pare, di ko gëm, loolu nekkul ci yow parce que góor a la gaañoon. Këlee gaañ la, Yàlla dina fudd ndiggam, dina la jox justice. Waaye yow it kii ngay gaañ, Yàlla dina fudd sa ndigg, dana ko jox justice. Ragal leen Yàlla ci jaam ñi. Mu am beneen jeeg boo xam ne day fayu ci boppam. Kooku mooy kan? Relation bi mu génnee danaan xam nga lan la, man ku may sëyal danga may neexal, danga may topp, danga may jaamu, danga may danga may danga may. Moytu leen commandé góor mu livrer la seytaane, mu di la doxaan, loo ko wax mu nangu, foo ko jaarale mu jaar. Bis bu la takkee dalay cottal normal. Sooy wutaat góor, wutal ku dëggu.
Gis nga góor goo def lu jaaduwut mu accepté ko rek, kooku du góor. Gis nga ci ndoxaan mi ngay xoolee góor. Respect na la ko jox moom, waaye boo ko manqué de respect bu ko accepté rek du góor. Cër na la ko jox, mais matalal cëram. Na la fonk nga delloo ko ko, su fa mënta nekk rek jarul essayer. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, man duma doxaan jigéen ñàkk suma benn énergie wala suma personnalité. Dama la nopp, maa la raw moo ci mën a tegu wala neen essayer. Su doxul da ngay jàll ma jàll, te dama la koy wax ba mu leer, nga jàll ci leneen ma jàll ci leneen, parce que luy ut ci góor mu ngi ci man. Am naa xam-xam, mën naa, am naa dépasse, am naa yërmande, am naa compréhension. Lu ci des yëpp détail la. Te boo ma sëyalee ma yor la, kon du ma sukk suma dignité pour am la yow. Lépp lu may am dignité fekkewut ko, bugguma ko. Te lii moo war a nekk cëru bépp góor, mais yow miy jigéen aussi. Beneen bi ci tegu, yéen jigéen ñi nekk ak jëkkëru jàmbur, gis nga jëkkëri jàmbur bu la joxee cër bu mu joxul jabaram, boo jàppee ne góor gu baax la, yaa ngi ci erreur te doo ko xam lu mooy nga sëy ak moom. Góor gu am jabar bu lay doxaan na fonk jabaram. Gis nga góor pour mu mën laa fonk yow, day bëgg jigéen, fonk jigéen, rawatina jigéenam, ndeyam, jabaram, doomam ju jigéen. Ku fonkul ñii mënut laa fonk ci àddina. Situation obligée rek la, danga di gan wala nga bees le. Te billaahi wallahi tallaahi, góor gu la fonkul takk la ngir bajo, bu ñemee ñemaat nga xam ne bajo benn neexu ci. Bëgg a daanu rek a am. Pax mu tooy neexul, da ngay am envie daanu mu door a neex. Bala nga koo xam nga daanu daanuwaat, bajo ba daf fay nekk, doo ko sa jege. Lu leer laa leen di wax, expérience laay waxee. Góor guy sànni jabaram ci kër ga di ñëw ci yow, bul foog ne yaa safle, da nga bees le rek. Billaahi da nga bees le. Waaye boo demee ba réew yi ñëw, ba ween ya daanu, ba biir ba oval ba peeraat, di nga xam ne aawa bi lim daj benn nga foogoon ne yaa safle, sa tuur la yow pour nga daj ko. Ut leen jëkkër ci personnalité ak dignité. Fen bi gën a ndaw bu ko fen góor dalay xeeb mbaa mu yeb la. Foo nekkoon lu ci sa yoon, looy fene man suñ bureau suñ ku la ko laaj, bul fen. Foo nekkoon lu ci sa yoon, takku la, yoru la, moomu la, dama la nopp, maa la raw, moo leen boole. Tu n'es pas obligé pour fen. Bul jaay sa dignité. Kenn obligé wu la pour nga fen. Pour lan ngay fen góor? Mais fen bu ndaw bu ko jël. Dinaa la woo midi, woowut la midi, joxut la explication. Gis nga détail bu ndaw boobu nga bàyyi mooy doon détail bu ndaw ëllëg, mooy waral nga feebar mu war la yóbbu hôpital ne dafa jàpp. Gis nga ki la fonk te bëgg la, détail bi gën a ndaw da koy bàyyi xel, da ciy pay attention. Allo, baal ma, suma biir bi day métti. Bu la wootaatee, li war a njëkk ci moom mooy mbaa tane nga, naan nga garab. Leneen lam cay mën a teg mooy yónnee la xaalis mbaa yónnee la garab, bu jegee mu seet si la. Bu ko deful, bàyyil sa xel ci la ngay dugg. Wut leen jëkkër normal, mais ni ngeen di wutee jëkkër baaxul. Da ngeen di faj seen mer ci seen naqar yi passé ak seen ego. Góor mën na naxante yow ba faj ko ba kepp la lu neex téegal la. Te yéen jigéen ñi, buñ demee ba métti tas, yéen la gën a jafe. Ñun góor ñi, ñun dañuy jéggi duulal la dem, mais yéen da ngeen di rus. Yaa ngi rus nooy xoolee sa yaay na ko tasatina, nooy xoolee say doom ne tasatina, nooy xoolee say mbokk ne tasatina, fa nga publier nooy supprimer. Yéen tas dafay métti ci yéen psychologique, mais ñun ah kii de duulkat la rek, moo tax jëkkër ji bàyyi ko. Ñun den mën a fen ñun, te dañuy fen ak personnalité, dañuy fen ak sos, mais yéen da ngeen bëri kersa. Wut leen jëkkër ci voie normale, wut leen jëkkër ci voie normale. Nii ngeen di defee moo tax seen sëy yi di tas. Problème casting ngeen am, bu ngeen génnee ci sëy ci ngeen di gën a juumaat. Moo tax jigéen ju ci tas benn yoon, tu as mille chances pour tas deuxième fois. Da ngay fekk góor gu irresponsable, irresponsabilité am googu ngay apprécier yow. Foog nga ne moos góor guy liggéey, nga ne ko kaay, mu daw ñëw, nga ne dalaa bëgg. Kooku amut pas-pas. Góor gu amut pas-pas matul kilifa. Damay liggéey, kaay, mënuma ñëw, damay liggéey. Góor a ngi. Allo, maa ngi wàcc ni di dem kër ga, bu ma yeggee du ma mën a wax, suma jabaram fa ak sumay doom. Góor a ngi. Waaye allo, may ma tuuti, maa ngi ñëw.
Ah, kii dafa soof waay, kii dafa soof, yaa saf tey. Billaahi yaay mujj soof suba. Kii bu soofoon mu fase ko te mu ngi ko ba ci kër ga. Duul yum la duul la. Bàyyi leen seen xel ci seen bopp yéen jigéen ñi, door a bàyyi xel góor ñi. Ni ngeen di wutee jëkkër baaxul, ni ngeen di wutee far baaxul, ni ngeen di nekkee ci ay relation baaxul. Li ma gën a métti ci yéen te gën ma naqari ci yéen sumay doom mooy da ngeen di sëy par robe mariage, may gu njëkk, ndawtal, paa yi takk neen, may sëyoo mentalement, sëyoo psychologiquement. Sa même xarit ngay bëgg a am, sa même train de vie ngay bëgg a am, sa même nang doon dundee ngay dundee. Te mariage bu sëyee rek données yi changé na, donc réglage yi dafa war a changer. Il faut pare psychologiquement pour mën a sëy, il faut pare mentalement, il faut nga engagé wu ci benn xarit nga am sa jëkkër la, benn kilifa la sa jëkkër. Bu ne weex na tal, bu ne ñuul na ko, fii boo fa yeggul bul sëy, waru la, parce que sa même train de vie mooy yàq sa sëy. Man nii may laay fee nii, maa moom suma bopp, lu ma saf loolu laay def, kenn moomu ma. Mais bés bu ma amoon jabar, données yi day changé, du ma fi nekkaat naan kenn bébé mon chéri, dama koy bàyyi par respect suma jabar. Man Cheikh Ahmed du suma jabar moo ma koy bàyyi loo de, moomu ci dara. Suma life du affaire am, sekkuñu life. Mais su ma takkoon jabar nii noonu, ni may toogee ci life yi faaw ma changé ko. Su dul dara sax dama am jabar, dama koy cëral. Données yi faaw mu changé, faaw données yi changé parce que dama sëy. Mais feeg sëyuma, lu ma saf nu ma safee noonu laa koy defee, maa am suma bopp. Mais yéen da ngeen di sëy te seen données du changé, di xuloog sa jëkkër parce que bëggul sa xarit. Ana respect mariage quand même. Waxuma xaraam ak dagan, loolu dafa sori, man nekkuma ci loolu. Ay Yàllaa ko wax ci alquran ak hadis ak man nekkuma foofu. Man ci nit laa nekk, ci psychologie laa nekk, ci sentiment laa nekk man. Su ma ca paree nag laay door a indi dagan ak xaraam. Yaa engagé wu pour sëy. Nooy amee xarit ba sa jëkkër di ci mer ba ngeen ciy xulo, nga demaat duulal sa jëkkër ci xarit bi. Kii de nim la bañee, waaye bàyyi ko rek, nee naa ko sumay xarit danga may bàyyi ak ñoom par la force. Nekkoo ci sëy, nekkoo ci sëy. Bi nga tànnee benn góor mu jox la can ba sa fii dagan ko la sa lépp dagan. Xarit waa naka mu Eva, ma ne man de dafa am lu ma la bëggoon, dama bëgg nga baal ma suñ amitié. Am naa ci ngànt, mënatut a continuer, mais na nga xam ne defoo ma dara, defuma la dara. Suturaalal sa jëkkër ci dëgg, dem toppi sa jëkkër. Yaa engagé wu pour sëya. Man de xarit boo xam ne am naa la, su ma jabar ne bëggut la, keroog la suñu xaritoo di dakk yow. Suma jabar bëggu la, bëggu la. Am na fii ci Amérique benn jigéen bu ma jël thérapie, wallahi suma wallahi, mu ne maanaam cousin ni jëkkëram, cousin mooy doomu bàjjanu jëkkëram, moo jógee Nicaragua ñëw Amérique. Jëkkër ji dafay dawal camion di dem 2 semaine ci àll bi di ñëw. Booy bi jógee Nicaragua, Yàllaa ko bind te amagut liggéey, day toog ci kër gi. Jëkkër jabar ji libido bi dafa kawe. Jëkkër ji moom benn maasu Cheikh Ahmed Cissé la, benn ngëb bi sa matul. Léeg buy génn di dem ci serviette, ci douche bi, serviette lay oddoo. Xam nga bu la Yàlla bindee serviette bi da affaire bi danaan dungu dungaaral ci kanam. Jabar ji ne jëkkër ji waxal sa kii mu génn kër gi. Jëkkër ji xas koo xasa xas boole kook famille bi yépp ne dafa bon. Xale bu góor bi dema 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 dem ba di cokkaasanteeg jabar ji. Jabar ji delluwaat ci jëkkër ji ne ko waxal sa cousin bi mu génn kër gi. Jëkkër ji bañ, faral cousin bi. Ñu nekk caa nekk nekk ba doom bu góor bi moo wax papa ji, doomi américain yi duñ mën a fen mais dañuy mën a nettali. Mu ne ko daddy, mom used to play a lot with uncle. Jëkkër ji dégg na doom ji wax, mu génn génnlu ba jàpp leen, mais fekkul leen ñu laalante carrément, comme dafa fekk ñu laalante ba pare. Mais jabar jaa ngi tëdd def taatu neen, xale bu góor baa ngi ci douche bi, mu ñëw, xale bu góor bi génn ak taatu neen, jabar jaa ngi tëdd ci biir ak taatu neen. Kon xam nga foofu fekkee woo action, mais xam nga ne am na lu xew. Jabar ji avoué na ko, wax naa la génne ko kër gi ba sonn, bi may xooy wax naa la ko, bim kiyee wax naa la ko, génnee ko.
Jëkkër ji génnee ko, jabar ji di ko fekki. Su ko laajee mu ne ko damay dem, miin naa ko ba pare, mënuma ko bàyyi. Jabar ji moo fay thérapie ci man, ànd ak jëkkër ji ñuy thérapie. Moom bëgg maanaam jëkkër ji baax na, mais kële xale bi jógee Sénégal, Nicaragua, Yàlla ko bind. Jeeg bi nee na ma seex bi waxuma la dara, waaye bu sëggee di màcc ci daqaar gi, mu ne ma damay yuuxu ba ragal ne dëkkandoor yi dineen ma yee. Mu ne ma suma jëkkër bu ñu ci fekkoon jarul mu gis ñu, dafay xam ne maa nga ca. Mu ne ma waxuma la mu di ma dóor de, mais màcc ci daqaar gi. Mu ne ma ngegenaay laay jël di fatt suma gémmiñ gi pour noppi, te suma jëkkër du màcc ci daqaar gi. Mu ne ma bu la jàppee nag lam yor Yàllaa ko bind, li mu waroon a màgg yëpp mu ngi ci tubéy ji te dafa dëgër. Te jëkkër ji Yàlla bind ko, apprenti Yàlla yéegu bind. Day dawal camion 2 semaine, bu ñëwee sonn, benn kii lay may xale bi. Xale baa ngi ci 36 ans, jeeg faaj taati wër ko. Kii Nicaragua la jaar, amul benn xalaati àdduna, amul stress, fayul courant, fayul ndox. Xam nga mënuñoo bokk performance quand même. Nii laa ci jàppee di wax di wax, jël àndalaa buri jox góor gi neexlante ba jigéen ji mu ngi wàññi ndànk-ndànk. Day dem, jëkkër ji xam ne mu ngi dem jëli 2%, munu ci dara. Parce que sa jabar avertir na la. Lan mooy jàngale bi? Bu la sa jabar ne kii neexuma, bàyyi ko mu dem. Bu la sa jabar ne kii na génn kër gi, bàyyi ko mu dem. Sa jabar moo gën a important say mbokk, ndax mbokk a ngi commencé ci jabar, mbokk a ngi commencé ci doom. Lii mooy li ci gën a importance. Léegi lam doon bañ a génnee doomu bàjjanam, doomu bàjjanam katt na jabaram ci biir këram ba doomam xam ne ñu ngi katt seen yaay ci biir kër gi. Xam nga ñaaw na, wax ji ñaawul de, jëf jee ñaaw. Li ma wax ñaawul de, jëf ji moo ñaaw. Su déggaloon jabaram na ko ah comme da nga jaar Nicaragua kat, am dëkkal fii, génnee ko, konoon du fi ex, parce que jabar ji daw na ba sonn. Wax nag ko kii ni muy oddoo serviette óorul, mu ne ko da nga bon, da ngay yàq mbokk. Mu ne ko kii daanaka sàgganu lay def. Moom daal xale bu mal am na lu ma leen fàtte, ma laaj xale bu jigéen nan la demee. Mu ne moom moo génn ci douche bi woddoo serviette, fekk miinante neen di ànd di dem jëndeeg yooyu. Xam nga jigéen bu la xawee miine dalay accepté. Mu ne xale bu góor bi fi mu ko langaamu ci corridor bi, corridor mooy diggante néeg yeeg douche yeeg yooyu, fam ko langaamoo. Mu ne bi mu ko dalee ba affaire yi yëg ko ci la écarté tànkam. Jéeg bu sangu ba pare tamit jéeg bu sangu ba pare. Mu ne foofu mu bàyyi sarbet bi wadd, waa ji yolal affaire yi ci diggante bagage yi, yëkkati siñ bi rek sex, jël ko ba max ci kaw lal bi. Mu ne sukk ci suuf mel ni taalibe yooyu noonu. Mu ne ubbi tànk yi jàpp daqaar bi. Mu ne noonu la ko jàppee, mu yuuxu yuuxu ba daanu. Xale bu góor bi dem yoonam, laalut ko keroog. Depuis keroog na mu jox ko bopp. Xale bu góor bi jàppaat ko, maccaat ci daqaar gi, bàyyi ko. Mu ne ma keroog bi ma jàppee jàpp nii lu bari des, ma dugal suma gémmiñ mel ni kuy wëccu, ci laa xam ne dal naa ci. Xale bi jàpp ko yóbbu ko ci fauteuil bi. Waxoon naa leen lal pour nelaw la, wax naa leen ko, lal moom pour nelaw képp la, bu leen di tëddante ci lal baaxul. Mu ne bi mu ko tegee ci kii ku bon la. Yow mii di seetaan, sa xol bi fees tepp, nga am loo war a wax, buggoo ñu xàmmee la, buggoo nit ñi dagg-daggee la, buggoo sa sutura ubbeeku. Su live bi jeexee damay def session privée, man ak yow rek, nga may laaj may tontu, nga génne sa naqar, sa jaaxle, ma wax la li ci Yàlla wax, yonantu ak xam-xam, kenn du ko yëg, man ak yow rek. Boobu nag fay la, session privée la. Ban numéro nga ma mën a jotee? Numéro Amérique la, +1 929 867 86 43. In English, +1 929 867 8643. Mais ah, Yàlla baax na. Dee leen bàyyi xel seen jabar ak seen jëkkër yi, dégg ngeen? Allo? Man du may sawar ci nomba Gambie parce que network bi duy leer te da ngeen may sonal. Man sawaruma ci nomba Gambie.
Dëkkoo Fuuta.
The network is not good. You have to work on that country. Allo?
Allo, seex bi.
Waaw.
De dama nekk nit ku la bëgg rek, billaahi.
Barke Cheikh Béthio Thioune, maa la gën a bëgg.
Waaye yow, ay waay jee, billaahi dama laa bëgg, barki Sëriñ Tuuba.
Waa jërëjëf waay.
Yow rek lañuy topp.
Mais del wax dañ koo bëgg, bàyyil dama laa ñëpp a ma bëgg, neel dañ koo
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Waaw, moo tax ma ne ko na
boole ko ci.
Seex bi, barki Sëriñ Tuuba, yal na la Yàlla defal jàmm.
Amin amin.
Yow de billaahi, su ma amee lu ma metti ba dugg sa live, damay fàtte lépp.
Ndeysaan, moo tax ma toog fi.
Wallaahi nit war vraiment yaa ngi delloo si nit ñi, yaa ngi def loo xamante ne amaana sax ba woo ci xel.
Jërëjëf.
Wallaahi.
Kontaan nañ ci yow. Ñun
Ñoo la gën a
Ñun
jigéen ñëpp.
kontaan.
jeunesse bi. Yow lañuy
Waaw.
Yaa ngi delloo si.
Waaw. Waaw.
Xam nga ne say raq lañ ci juumte rek lañ dëkk, waaye boo waxee ñun rek dañuy
Say conseil rek lañuy topp.
Ba pare da ngeen war a fexe nag fu mu nekk ni marché national ma dellusiwaat Sénégal, heure bi jot na.
dellu si waat.
Ah.
Yow de ñu def Sénégal gi, góor ñi fi des yaa leen fi gën a yey de, ndax conseillé wu ñu.
Amuñ benn njëriñ, toog fii rek topp ñu sëñ Touba demoon ci géej gi ak Maodo bind laam ya.
Billaahi dañu nax rek seex bi, duñ fen rek, duñ fen rek.
Dañoo sonn ci Maodo bind laam ya ak Baye Niass ay xam la Yàlla neen ñu dimbale ci psychologie bi, émotionnellement bi, wax góor ñi ñu réglé te fonk jigéen ñi.
Diñu fen rek. Billaahi. Billaahi seex bi.
Waa ustaas yi luy seen liggéey ci télé yi ñoom.
Dëgg la de. Gis nga de, gaaruwaale rek lañ ñu jàngal urtaas yi.
Moo tax kuy xuloo taf ustaas teg ko.
Doo dégg mukk Yàlla nee na.
Billaahi. Mais yow moom Yàlla rek lañ lay bàyyeel.
Mais kontaan naa de. Mais naka 17 avril bi mbaa féete nga ko bu baax a baax?
Dama feebar seex bi de, moo tax deew ma.
Massa Cheikh Béthio, yàlla na Yàlla fay ko.
Amin amin.
Jërëjëf, kontaan naa ci yéen, bëgg naa leen, bisu bisu.
Ñoo la raw, ciao.
Ok, yal na la Yàlla defal jàmm.
Amin amin. Am na ñu bëri ñu may topp, eggalil suite bi, nettalil nettalil. Man suma thérapie affaire la de. Billahi yu ne ngay gis. Eh waaye numéro Gambeeti. Allo.
Hello, Souleymane.
Waaw.
Waaye yow loo ñu ñàkk rek seen ñu waa Gambia yi.
Network baa dut baax, bañuma man amee Gambian, but the network is not good parce que président Adama Barrow liggéeyu dara, day wër di nelaw rek ak biiram bu rëy.
Mbaalu waaye nakam yaa ngi ok?
Maa ngi ok bu baax a baax.
Ok, man daal dama gisoon sa dog-dog bi ci TikTok bi, mooy góori Saalum Saalum yi.
Waaw.
I think. Waaw, so man dafa am koo xam ne mu ma topp fan yi, waaye dama ragal. Dama ragal de because dama déggoon sa advice bi ne baaxuñ. So ma ragaloon na duga. So léegi ma ne ma kool la, laaj la.
Ndax man musuma wax Saalum Saalum yi baaxuñ, loolu du suma wax.
Nga jox ma sa am.
Dama wax ne am na ñu bon ñu fa nekk, may wax li ma fa xam. Waaye su ma toogee ma ne Saalum yëpp baaxuñ, su boobaa dama tooñ, man du may tooñ. Li ma fa xam rek laa wax. Léegi nag li baax mooy soo déggee wax, danga koo jàng, nga bàyyi xel ki nga nekkal ak mbokkam mi. Soo gisee nga daw wax, loolu rek la moo jëriñ. Waaye duma mun a wax ne Saalum baaxuñ. I never say that. Dama ne am na ñu bon, dama ne lii ak lii ak lii am na fa.
Oh.
Te man xam nga waxuma ko Bawol, waxuma ko Kajoor, Saalum laa ko parce que Saalum laa xam, fa laa dëkk. Nit da ngay wax loo xam.
Waaw, kii nag man ak xawma ay famille bi nag, to be honest.
Nga xam ko moom, seetal jikkoom, bu la doyee nga sëy ak moom.
Xawma. Wax baax na, dinaa si bàyyi xel. Thank you.
Jërëjëf. Danga koy bàyyi xel. Bàyyi leen di ma waxal maa wax Saalum baaxuñ. Dama ne am na ñu bon Saalum. Ma wax ne lii ak lii ak lii am na fa. Benn phrase valableul pour ñëpp. Su ma noon Saalum yëpp a baax, ñoom xam ne ne am na ñu bon. Donc waxuma Saalum yëpp a baax, ñëpp a bon. Dama ne lii ak lii ak lii am na Saalum, te xam naa ko te kenn du ko weddi. Ñoom Saalum Saalum yi kenn ci ñoom du weddi li ma wax moom. Moom kay da ngay mer wala nga xol wala nga saaga, mais doo ko weddi.
Pare sëñ bi jël ñu nag.
Allo.
Ba mu neex.
Xale bu réew.
Ci loo nekk namu naa la.
Maa la réew.
Xoolal, dama duggoon juste pour demander la. Le fait que ki nga def profil may laaj yàkkal la.
Ah.
Yow kan bu ma ko payee.
Di Coupé wu ma la, dama déggul li ngay wax, coupé wu ma la de.
Dama ni la ki nga def profil yow ak kan la, tama da nga ne woon vu que da nga ne xale démb di dugg sa live, maa bëgg nga saaga ma génn.
Non, duma la saaga, yow suma doom nga. Ne ki ma def profil làmb la, Jamaïcain production moo tëgg làmb Zarko ak Bébé Diène. Ñaar yooyu laa def. Di nga dem arène.
Léegi la fois passée ki nga defoon léegi wuy ma, léegi la fois passée ki nga defoon profil, ñaar ñooñu kan ak kan la?
Suma jarbaat la ak jëkkëram Tiida Diikee Baaji ak jëkkëru tubaabam.
Ah, lumière laa bëggoon nga jox ma ko, doo ma jox ma dem.
Non, duma def loolu, tu es mon amour, dama laa bëgg, dama leen bëgg. Yàlla na seen jàmm yàgg, ngeen am xaalis bu bari.
Ñun ay génération 2000 lan, mais yow rek lay topp.
Jërëjëf, yéen rek laay topp, laay baal leen ma ko. Aw ma man tey du ma joxe lumière, xol bu baax bi ak jikko bu baax bee ñëw tey, joxuma kenn lumière. Gambia nomba. Allo?
Hello.
Yes.
Nanga def?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulillah.
Man, like, I have a problem and dama bëgg ñu waxtaan ci.
Bismillah.
Maak sama far bi dañ jote. Da man maa ko tooñ according to moom, te nangu naa ne maa ko tooñ because daf di complain lu ma di post suma status ay memes yi. So ma bàyyi ma noonu comme like completely, waaye dama overla wàññi, waaye even though moom he has a problem with that, and I was trying like really hard to stop all those things. And the thing was, dafa mer, ñu ngi doon xulo, like I can say a whole 2 days he was talking about the same thing, like mu ngi wax di wax rek. So si ëllëg si man tam ma saapi daal, dama saapi si wax, waaye even though man toppuma ko si loolu because man xam naa ne moom borom xol la. And then ma dama génnoon, ma ñëwaat, dama demoon si ñëwkat bi, ma ñëwaat, ñëwkat bi yaxal suma piis bi, ma dugga si kër bi rek, moom message am bi ñëw, ma ne ko ne yow xam nga lan la, wax bi dama si soona and blah blah stuff like that. And he goes like, xoolal, man mun may taka jigéen boo xam ne dama disrespect, like a woman is disrespectful to me. Man ko to si man just kon xam ne lu continue, because man lu ma neex and I have to say my, and he goes like it's
Wax naa leen network yi Gambie baaxut, kenn xamul lu muy wax. Number 220 moom dinaa bàyyi di ko jël suma live because du dee leer. Hello, waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum. Cissé, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw. Moom gaaw neen ko ba max di. Allo? Allo?
Allo.
Oui.
Cheikh bi, na nga def? Ay cheikh bi, jafe nga.
Maa ngi ciy jéggalu.
Billaay, dama lay woo ba sonn, duma la jot. Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulillah.
Macha Allah, sa blanc bi rafet na.
Jërëjëf.
Macha Allah. Tey moom dama bëggoon, dama amoon benn kii quoi, ma bëggoon nga conseiller ma ci benn problème. En fait man un jour dama demoon ci ñi nga xam ne dañuy gisaane. Comprendre nga? Léegi genre bu ñu demee ñu xoolal ñu affaire yooyu noonu, léegi ñu décriral ma que sama futur jëkkër ni ak nii la wara mel. Léegi benn moment ma quitté zone bi ma nekkoon, ma toxu beneen zone. Léegi bi ma toxuwee, ma xamanteeg foofu sama benn mbokk, comme genre sama cousin la. Léegi bi ma koy doog a gis, dama ko gis rek sama fit bi ne tëf, sama xel dem ci gisaanekat bi lim ma waxoon. Genre critères yooyu laa gis ci moom. Comprendre nga? Léegi jamono di dox nii, dem di dem di dem, ba un jour moom mu bàyyi ma xel, ñu xamante noonu que ay mbokk lañ et tout ça. Après mu laaj ma sama numéro, ma jox ko ko. Léegi bi ma ko joxee sama numéro, depuis lors moom deful benn réaction affaire yooyu noonu. Man après ma par la suite ma fexe ba am numéro am, ma message ko.
Après, non, avant boobu dama yor numéro, ma dugal statut, mu vu ko, ma ne ah, comment ça, kii yor na sama numéro te deful benn réaction. Après sama xarit yi ne ma ah, grawul, vu que moom kilifa la et tout, mais vu que ay mbokk ngeen, mën nga ko message nga xool si lu mu nekk, affaire yooyu noonu. Léegi de temps en temps ma koy message di xool si lu mu nekk. Un jour sama benn xarit ne ma danga koy message nga ne ko dama la gëj a gis et tout ça, nga xool ndax dina ñëw sa kër. Ma ne ko d'accord, ma message ko ne ko ça va, yaa ngi ci jàmm.
Xoola madame, explication boobu day gudd, ñëwal ci point bi rek.
Dama la gëj a gis et tout.
Li ñu bëgg a expliquer yëpp dafay gudd. Ma message ko, mu wax ma, ma wax ko. Ñëwal ci l'essentiel, nga laaj ma, ma tontu la, nga wàcc. Soo bëggee waxtaan nga ñëw privé.
Waa dëgg la.
Léegi laaj ma lan nga ma bëgg a laaj. Léegi tey ma jox la réponse bu féroce.
Léegi
Xam nga yaay suma xarit.
léegi l'essentiel bi mooy.
L'essentiel, waaw.
Dëgg la, l'essentiel, waaw,
Xam nga taalibe dañoo ree, gis nga ñu ngi lay wax lu ne te man bëgguma ku la wax dara.
l'essentiel.
Ñii dañoo bonde ñii.
Dëgg la.
Chocolat noir, yow doo bàyyi nit ki ngay bindal wàccal. Xola ñi, xola ñi naan ci suuf.
Léegi Léegi xaama ñëw ci l'essentiel bi.
Waa l'essentiel.
Waaw, l'essentiel bi mooy dama jël numéro ma jox ko sama benn xarit. Léegi sama xarit boobu bam ko messager, mu ne ko que man dama am ay sentiment envers moom et tout, mais daf ko message boo xam ne daf ko ne maanaam jigéen bu am tuuti kersa nan lay doxaanee góor, alors que un jour damay dugg sa live ma expliqué la, nga ne ma non, jigéen du rëy et cetera. En plus dama doon dugg TikTok di gis ay xaddis yoo xam ne dañuy nekk nit ki soo ko soppee am nga droit dem si moom ne ko dama la sopp rek te Yàlla tax. Comprendre nga? Léegi je me dis que Sénégal lan moo tax mënuñu comprendre que jigéen dafa am sentiment comme góor, te nit ki bokk na ci oyofal sa bopp, soo gisee loo bëgg nga dem wax ko ko, c'est yaay comprendre. Mais message bi mu ko yónnee dama xamul ban nan laa ci war a taxawee.
Comprendre ma sax li nga wax. Lan mooy l'essentiel bi nga ne?
Cheikh bi, l'essentiel bi mooy
Ah.
sama benn xarit
Waaw. Billahi wallahi taala, comprendre Maanaam xaara xaara, yow yaa yónni sa xarit mu message waa ji pour doxaan, maanaam yow yaa doxaan waa ji jaarale ko sa xarit, loolu nga wax?
laa jox numéro mu message ko. Sama Waa.
Ok, léegi waa ji tontu la loolu.
Waa ji tontu loolu sama xarit bi, sama xarit bi capture ko envoyé ma ko.
Léegi nga bëgg léegi loo may laaj man?
Genre sa noo ko kiiwee daal, sa analyse ci lu mu wax, parce que daf ko bindal jigéen bu am tuuti kersa nan lay doxaanee góor.
Léegi lii rek nga ñu bëggoon a téye
Maa ngi jéggalu.
ci ligne bi Expliquer message bi nii nii nii.
Dama bëggoon mu leer rek.
Ñun nante leen xoolal, da nga waroon a ñëw rek nga ne dama gis benn góor bu ma seetkat wax nam mel, ma bëgg ko, ma jox suma rakk, suma xarit doxaanal, mu doxaan ko, konoon une minute la wàcc nga.
Waa.
Ah, yow moom doon nante. Yow xanaa yow yàggoo ci live bi?
Ankay, yàgg naa fi kay.
Yàgg nga ma seetaan?
Waa, yàgg naa la seetaan kay.
Ma yow kasaara gi la num la mën a dale nga xàpparal jékki fi la jël suñu waxtu bi yëpp naan ma ba ma yónnee kii, ma yónnee ko gis yow. Xanaa Saalum Saalum nga?
Maa ngi jéggalu. Duma saalum saalum de.
Yow mii fa nga faa fag ne Saalum Saalum nga. Ma xàpparal jékki fi la yéen, yow doo gàttal waxtu wi la nga da nangu suñu waxtu wi. Ay fa la dukkat di. En fait moom mentalité am la, waaye jigéen ju la gën doxaan na ku ko gën mu nangu. Xadijatu moo proposé rasulillahi.
Dëgg la.
Am na sëriñ bu mag Sénégal, mu ngi sëy ak jabaram, jabar jaa ñëw ba ci moom na ko jëkkër ju baax laa bëgg te gisuma ku la gën, takk ma ma sëyal la. Yow sa droit rek nga def. Gis nga góor gu méngoo kañ la waxoon. Mu neex la nga am kersa ndeysaan ba yónni sa xarit.
Dëgg la.
Waaye nag bizarrement ou malheureusement mooy le mot vrai, le mot exact, malheureusement ki nga doxaan habillage bi góor la, mais personnalité bi xale rek la, xamul sax ki war a doxaan ak ki warta doxaan.
Dëgg la.
Muy tuutil jigéen parce que dafa express sentiment am. Non, kooku du gentleman, bàyyil mu sedd.
Dëgg la. Si loolu laa xalaat sax. Billaay.
Waaw, nee na moom nee na jigéen ju am kersa du doxaan, amul benn problème, waaye góor gu am valeur du sàgganee sentiment jigéen. Góor gu am yërmande du ko def. Kooku du sa choix.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ndax da nga yónniwaat sa xarit bi na ko moom nee na da doon gaf, waaye bu la bëggoon doxaan dëgg moom moo koy bindal boppam.
Mhm.
Na ko sa xarit wax la wala nga bindal ko ko sa bopp. Non, yow sa doo ko bind, sa xarit bi nga yónniwaat mu bindaat loolu.
Dëgg la. Mhm.
Nga dëgg bal bi, supprimer numéro am ndànk, bu ko bloqué de, da ngay supprimer numéro bi, supprimer lépp.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bu la wooyee nga wuyu, te boo uyoo rek soo paree supprimer waatal.
Dëgg la.
Saa yow ko déggee na la woo moom.
Mhm.
Ah, dignité buñ koy jaay nag, doom doom doo ko jënd, da nga koo nàmp donn ko.
Dëgg la.
Te kàddu gi yaay ki koy faj, te faj ko bam neex.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, sa téléphone bu ko ci bloqué de, mais bul amati numéro ba di ko woo di ko seet nu mu def ak nu mu deful.
Mhm.
Te bis boo gisee ku la doy, demal sa yoon.
Mhm.
Te xoolal, bu ci rus, bu ci ragal.
Dëgg la.
Bu ëllëgee boo gisaatee góor bëgg ko, demal ba ci moom na ko dama laa bëgg, sunna la.
Waaw.
Li nga def Yàlla da koo nangu, yonantu nangu ko.
Mhm.
Ku la xas ci lu Yàlla nangu ak lu yonantu nangu, moom moo dof, mais du yow.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Merci Cheikh bi.
Yow mii di seetaan, sa xol bi fees tepp, nga am loo war a wax, buggoo ñu xàmmee la, buggoo nit ñi dagg-daggee la, buggoo sa sutura ubbeeku. Su live bi jeexee damay def session privée, man ak yow rek, nga may laaj may tontu, nga génne sa naqar, sa jaaxle, ma wax la li ci Yàlla wax, yonantu ak xam-xam, kenn du ko yëg, man ak yow rek. Boobu nag fay la, session privée la. Ban numéro nga ma mën a jotee? Numéro Amérique la, +1 929 867 86 43. In English, +1 929 867 8643. Allo?
Allo, Pape ne.
Oui.
Ci loo ne?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Ay.
Sama papa bi maa la bëgg de, barki Alxuraan.
Xam naa loolu.
Toujours ma eseti la toujours.
Ndeysaan.
Naka journée bi nag?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Koko koko lay lay koko koko lay lay. Tu m'appelles Amesite. Tan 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 tan.
Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Chaque jour 2 heures de temps la ñu sekk. 2 heures de temps yi ci boppam moo mat. Donc li ma sekkoon ak yéen ci suma waxtu jeex na, damay dem. Si non non non, bii moom maa leen ko ñaan, may leen ma tuuti.
Yow.
Lan lañ ma def ba ma leen di daw?
Maa doo tàng ñàng yow.
Si laa bokk de, fan yi maay waaje ñëw.
Tàng ñàng yi nga bokk. Kii kay daa non non.
Babel.
Daa mel ni wax ak naa njaga de léegi na yow.
Babel. Babel, ana sama tiset bi?
Gaan. Baye Fall bëggee naa la de.
Joor ñu see maa yow masi gaz.
Fii la ëppee gaan.
Ziar naa la de gaan.
Babel, an sama kii bi yow, sama tiset bi.
Sa teem kan laa la ko jox?
Babel, yow xanaa dëkk bi yëpp nga dig tiset.
Non, du loolu instant commencé ku ma dem ci télé bi. Joor yaa ngi woote de pour masi gaz.
Sama tiset bi laa.
Moom xanaa dëkk bi yëpp.
Ak yow tamit masi gaz bu leen nekkee yaa Joor ngeen far man kese.
Mu yow. Babel, lii du live de, ñu ne yaa ñu invité.
Ah, dama lay wax rek.
Sot leen ñu yee ñaar ñun ñaar.
Ñoo invité ñu man yow ma si. Non, man taalu ma joor taalu Babel moo ñu invité ci panel am.
Moog sa gaz boo leen bëggee ñu sangoo huile.
Da ngaa baax ma ñëw nga fay sama yow.
Yow gaan papa da ngaa baax rek. Waaw, waxal waay foo jëm ni. Nga ñëw baal xaaral ma joxaale kii ndox.
Gars yi.
Babelo, Babelo, Babelo.
Seen koñ bi xumb na de.
Moo tax ma ni li gën a metti mooy
Di conseiller bu bëgg ba fajare
Babel loo ko mën a waxit du ko gis ba lay xool ba ngeen leen.
Bati yo doo fi ñaaw.
Naa la way
Ana bi
Jóob
nee nga jox ko mu taal Baba. Baba dem. Briquet nee nga jox ko mu taal. Voilà, bàyyi bi nag.
Dundal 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 dana jëbe
Njaago sel.
Alboy
Ngay nekk sa yoon.
du fi am.
Solo ndax
Te boo ko laajee.
Du la wax lu ko waral. Alu boy borom
Baba neen du bii de, bu fer la, bu fer.
Bay jaw bay jaw borom
Baay Jaw.
Aña baax borom Baax kase.
Am banday fayar.
Tàng ñàng yaay ni. Teg benn am ñaar.
Ku teg benn am ñaar ba ñett.
Njaago bi da lay dubleel mise bi yow.
Ñaar ba ñett boo ko tegee, boo tegee benn keer.
Loo teg njaago bi dubleel la ko. Wallaay wallaay, ku ragal tëppal bu ñu toog.
Ragal doon topp la fen.
Ku ragal tourné njaago bi rek.
Seet yaa Njaago yaa ngi
Ñu yóbbu ko indi ko si jàmm ji.
Am jàmm am seefa.
Barke Yàlla walaatu kër.